الحلقة 13. Gis ngeen Malick mi ngi noonu ba tey di jéem a bëgg a jot ci Yusuf rek, waaye église bi mi ngi noonu, mooy maabad bi. Yusufaa ngi noonu ànd ak Zulayqa. Léegi nag lan la ñuy wut si fii? Daf ko war a xamal nag ñii lan lañ gëm ak nu ñuy jaamu seen yàlla yi.
هذا هو معبد الإله.
Fii mooy église yàlla ñuy wax Amun.
نحن اليوم نشارك في الشعائر الخاصة بإيقاظ آمون، الإله الأعظم في بلاد مصر.
Ñun nag dañuy par
تقصدين أن أمون إله المصريين الأعظم أمضى ليله نائما؟
Nee na kon da ngaa bëgg Kon da ngaa bëgg a wax ni Amun moom day nelaw.
آمون وسائر الآلهة التي تدنوه رتبة تخلد ليلا
Mu ni waaw, dafa am dafa am
وكيف يصنع العبد الذي يرغب ليلا بأن يناجي ربه ويبث إليه شكواه؟
daraja ju kawe kawe joo xam ni fi lay wéetale boroomam, waaye dina nelaw guddi gi.
على العبيد أن يتأسوا
Mu ni ko jaami nag moom dañoo war a roy seen yàlla yi di leen déglu.
لقد خصصت الآلهة النهار لاستقبال عبيدها
Yàlla yi guddi yi dañuy nelaw, bëccëg yi dañuy taxaw nag di xaar seen jaam yi pour faj seeni aajo.
إلى الداخل.
Dugg leen ci biir. Kon gis nga li ko Zuleyxa wax, nee na ko Amun moom guddi gi day nelaw, waaye bëccëg gi day teeru ak a tatagal ñi nga xam ne ñooy ay jaamam. Gis ngeen kalimama mi ngi noonu seen ginnaaw. Gis ngeen mbokk yi, Malick a ngoog.
لا يسمح بالدخول إلا لأتباع الإله أمون وأهالي مصر.
Ñi topp yàlla Amun rek lañ ñoom la ñuy bàyyi ñu dugg fii, ñu ko gëm rek.
ممنوع دخول الغرباء.
Ñi fi dëkkul dañuy tere ñu dugg fi. Kon dellul ginnaaw.
قبل بدء الشعيرة يتوجب على جميع الكهنة أن يغتسلوا بماء.
Bala ñoo tàmbali liggéey bi, ñëpp dañuy sangu ba set, mooy église.
إنهم عازمون على الدخول إلى حرم المعبد.
Ñëpp nag dañuy mën a dugg ci xarum bi nag, fi nga xam ne fi lañuy jaamu yàlla.
ما خلا الكهنة لا يسمح لأحد من الناس بالولوج إلى الداخل.
Ku dul ku dul labbe yi daal waroo dugg ci biir. Ku dul labbe yi doo dugg ci biir église bi. Ñi des ñëpp ci biti la ñuy taxaw. Dégg nga lam ko waxoon, mu ni ko ñoom labbe yi nag ku ci nekk da ngay sangu ba set, sol ci ndox mi nga xam mooy ndoxu Niil bi bala ñuy jaamu Yàlla.
يستخدمون تلك العدة لغسل الإله أمون وسوف يلبسونه ثيابا جديدة ويجملونه ويطيبونه مستخدمين أزكى العطور كي يكون مهيئا كي يعبده كل
Mu ne dañuy préparer nag pour sang yàlla ji ba mu set, solal ko yére yu set, daal di koy xeeñal xeeñal ko parfum bi gën a neex, ndax mu nekk benn préparation bu mag boo xam ne ñëpp danañ ko mën a jaamu.
هل تعنين أن الناس لا يستطيعون عبادة أمون في خلواتهم أو في غير هذا المكان؟
Xanaa da ngaa bëgg a wax ni nit ñi mënuñoo jaamu Amun ci seeni place bopp, seen wéetaay bopp wala seeni kër?
لا.
Mu ko déedéet.
إذ يتوجب على العبد أن يتواجد داخل المعبد وبين يدي إله أمون كي يمجده.
Jaam dafa war a ñëw ci église bi fii yàllaam ji nekk, fekk ko fa pour mën koo jaamu. Kon kenn du ko defee sa kër.
لكنني سمعت أن الإله موجود في كل مكان.
Man nag li ma déggoon mooy Yàlla fépp la nekk, loolu laa déggoon. Nga de gis nga Yusuf laaj muy commencé placé, nee na ko waa ji ni ko Zuleyxa ne ko ñëpp dañoo war a ñëw fekk si yàlla yi jaamu ko. Mu ne ko man nag xanaa kon kenn mënta jaamoo yàlla ci biir këram wala ci wéetaayu boppam? Mu ne ko déedéet, ku ci nekk da ngay ñëw fii jàkkaarloog yàlla ji jaamu ko. Mu ne ko ah, man ma yaakaar ne yàlla fépp la nekk, te bu yàlla nekkee fépp ku ci nekk mën ngaa jaamu sa yàlla fa nga ko sentiré. Mu ne ko déedéet, fii daal li fi am mooy dañuy ñëw ci yàlla ji fekk ko fi mu nekk, daal di ko fi jaamoo, ñaane ko fi seen soxla. Ko nga gis nga alix maaxu mi ngi nii, mooy kilifa église bi, moo jiitu noonu ci kanam. Léegi nañu xool fan lañ jëm. Ah, léegi nag ci yàlla ji lañ jëm ndeysaan.
Daa mel ni foofu lañ ko denc de. Gis ngeen, mi ngi noonu. Kooku nag mooy Amun, wala loolooy Amun. Yàlla jooju ñuy mooy Amun. Mbokk yi, kilifa gi mooy Alixmaahu, moo jiite église bi, mooy labbe bu mag bi. Ñu seet lan lay deyaaleeg Yàlla ji, ñu déglu ko.
أيتها الروح العلوية المحلقة في السماوات، يا روح إلهنا آمون،
Yow mi ruux gu kawe gi nekk ci aju ci kaw asamaan, yow ruuxug Yàlla ji Amun, dellu sil ci sa jëmm ji nga xam ne jëmmi suuf la, nga xam ne ci matière la, ndax nga laal sa loxo yi sell yi, sa jaam yi nga teg leen loxo, yow Yàlla ju mag ji.
ارجعي إلى بدنك الأرضي وصورتك المادية كي تسوسي بيدك القادرة من جديد شؤون عبادك. أيها الإله الأعظم، أيها الإله الأعظم آمون الكبير،
Ee yow Yàlla ju mag ji Amunul mu mag mi.
أفق من سباتك في هدوء وسكينة.
Yeewul ci sa nelaw yi ànd ak dal. Yeewul ci sa nelaw yi ànd ak dal. Ndeysaan, Yàlla ji day nelaw de, moom da loolu lañ jàpp. Waaye Yàlla moom la, Yàlla dëgg ji moom la taxuduhu sinatun wala nawm, subhanahu wa taala. Yàlla dëgg ji muy Allah, moom nee na la taxuduhu sinatun wala nawm, du gëmmentu du nelaw. Waaye ñoom gis nga ñii, ñoom nee na Yàlla bu guddi gi day nelaw, bëccëg mu dalal ay ganam. Léegi nag lii mooy xaraab yi ni mooy lekk yeeg naan yi ak yi nga xam ne moom la ñuy indi pour Yàlla ji defal leen barkeelu ci, mosal leen ko, ñu doog a commencé jël xéewlu.
يا آمون الكبير، اعمد إلى هذه الهدايا المتواضعة والقرابين، فتناول شيئا من لبها وعصارتها المعنويين وبارك فيها لأهل الأرض.
Yow Amun mu mag mi, sukkandikul ci addi yi nga xam ni dafa doye di sax tuuti na, xeeb nañ ko lool, nga mos ci barkeelu ci da nga barkeelal ko waa suuf si ndax ñoom ñu mën koo lekk. Allahu akbar. Nee nañ Yàlla ji day lekk mos ci, bu ko defee nag ñoom ñu daal di doog a commencé lekk. Kon waa léegi doy na, Yàlla ji mooy na ba pare.
هذا يكفي. ارفعوها وفرقوها بين الكهنة وسائر الناس.
Dem leen jox ko ñi nga xam ne mu ñooy làbbe yi ak nit ñi, ndaxte Yàlla ji mos na li muy mos ba pare. Allahu akbar. Mbokk yi, looy dëggantaan ay naxe la, ay naxe la. Gis nga, ay naxe la de, ndaxte nee na Yàlla ji ñam na ci ba pare, kon dem leen ngeen yóbbu ko, ngeen jox ko nit ñi ak labbe yi, bu ko defee ñoom ñu doog a lekk. Léegi nag andi nañ matériel yi nga xam ni moom la ñuy changer yére Yàlla ji, ndax bala ñu koo génne danañ ko changer ay yére, parfum ko, tusgal ko, defal ko lépp, ndeysaan, doog kaa génne. Koo xam ni dañuy yang-yangaaral, mënul boppam dara, lu mu def dañ ko lu ñu lu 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 xew ci jëmmam ji dañ ko koo defal ba pare nga tourné di ko jaamu. Loolu dëggantaan mooy ñàkk jëfandikoo sa basira, mooy sam xel. Gis nga dañ koy nettoyage baa ngoog. Moo tax ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa Màkka bu ñu musaane def lii mu leen koy tere, ñu ne ko ah ñun kat ma naabuduhum illa li yuqarribuna inda Allahi zulfa. Salaw ñun jaamuñ xërëm yi lu dul mu jegel ñu Yàlla ju mag ja rek. Loolu rek lañ ci jublu, waaye mooy wasila, maanaam jokk ci Yàlla ji, mu jokk ci fële, mu jokk fële, dem ci Yàlla direct moom ñu ne dafari tax. Te loolu yaakaar naa jullit ñi sax xaw na leen a laal ndeysaan. Yàlla direct moom déedéet mënta nekk. Faaw nga aju ci fenn, kooku aj la ci kenn, keneen ka aj la ci kenn, ba kere ngay àgg ci Yàlla, nga mën a jot ci Yàlla. Te Yàlla ni déedéet, ah wabtaxu ilayhi alwasila, sàkku leen jokku ci Yàlla, te mooy seen jaamu Yàlla yu wér. Sàkku leen jokku ci Yàlla, te mooy ngeen jaamu ko jaamu gu sell gu leen mën a jokkale ci Yàlla ci seeni jëf yi nga xam ni mooy jëf yu sell. Ndaxte nee na woon huwa aqrabu ilaykum min hablil warid, Yàlla nee na maa leen gën a jege seen bumi xol yi, kon soriwuma leen, jege naa leen lool. Wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daa'i ida daani. Waaw, suñ la laajee ana man Yàlla, nee leen Yàlla ku jege la, dana nangu ak wuyu ñaanu ki nga xam ne moo koy woo. Kon nit fu mu mënti toll rek mën naa jokku ci Yàlla, mën naa ñaan Yàlla ay soxla, mën na koo jaamu fu mu mënti toll, mu wéet wala mu wéttaliku, mu sori wala mu jege. Kon ñu ngi noonu nag, defar nañ Yàlla ba noppi.
Ñu ngi noonu nag ànd nag fas yéene génn Yàlla ji ndeysaan. Waaye mbokk yi, xool leen Alixmaahu du génn. Xool leen nga foofu mu taxaw. Di ngeen xam nag moom lu muy def, lu tax génnul. Ah, mu ne ngi noonu ñuy wommat di yóbbu. Yusuf jaaxle na de, mbokk yi. Ñëpp sëgg nañ, waaye am na ko sëggul. Daa mel ni de. Xool leen waa ji ndeysaan, xool leen ko. Moom Yusuf lay xool ndax sëgg na am déet. Mi ngi def waa ji siñ ci bopp bi naan nga xoolal, xoolal kële. Ñëpp sëgg nañ ba mu des moom. Waaye Zuleyxa koy jéem a xëcc, waaye Yusuf du def loolu, moom xamu ko, ndaxte rukkoo moom Yàlla lañ koy defal. Fasjudu lillahi wa abudu. Yàlla nee na ngeen su jotal Yàlla ca jaamu ko.
هل ترى آمون وقد صار جميلا؟
Gis nga amu ni mujj rafet de.
ما أجمل ما زينه الكهنة.
Man de niñ ko tafarale génn musumaa gis taar bu mel noonu. Rafet na lool de, dara gënu ko rafet.
هل لن يسرق الناس الذهب والحلي التي عليه؟
Waaw mu ne waaw, xanaa du nit ñi ba duñ sàcc or yi ñu ko takkal?
لا. فالكهنة
Mu ne ko déedéet, dañ koy garder. Kenn du sàcc or yi, kenn du ko mën a jël.
لا أحد يجرؤ عليه.
حري بالكهنة أن يراقبوه.
Kon kay dañ kon de war nañ ko aar.
وإلا سطى عليه اللصوص ونهبوا
Bala ko sàcc yee jël, la ñoo sàcc yee jël or yi.
كنت أظن أن الإله أمون هو الذي يحرسه.
Man damaa yaakaar ne Yàlla ji mooy aaraate sax.
لكنك الآن تقولين لي إنه أحوج ما يكون إلى أن يحرسه الكهنة.
Waaye yow da nga maa wax ni ma moom moo gën a soxla ci ñu aar ko.
وما الضير في ذلك؟
Ne luy
آمون هو أحسن وأهم الأشياء
Nee na ko lépp lu nekk ci kaw suuf moo ko moom, moo ko yeeyoo, kon dañ ko war a aar nag. Moom lépp moom.
بورك فيكم من عباد طائعين.
Gis nga waajaa ngay wax. Barke la leen yéen jaam yi nga xam ne topp ngeen seen borom.
إلهكم آمون.
Man maay seen Yàlla ju mag ji.
وقد عدت للتو من منامي بالليل لأسوس شؤون العباد.
Yeewu naa ci samay nelaw ànd ak dal ngir seetlu ak mbiri jaam yi.
جاءت إرادتي أن يتنفس الصبح وينبلج ضوء النهار.
Sama coofeel nag moo tax suba gi di noyyi. Moo tax sama coobare ci la bëccëg yi doxe.
اذهبوا
Dem leen ngeen góorgóorlu, ngeen liggéey.
اذهبوا.
Dem leen.
اذهبوا واجتهدوا في العمل.
Góorgóorlu leen ngeen liggéey, ngeen jaamu.
لكي يسوق إليكم أرزاقكم إرادتي.
Ndax ma mën leen a jox seen wërsëg wi. Yow Amun mu mag mi. Ah, seen Yusuf gis na premier paragraphe ci wàllu niñ koy jaamoo. Am na ay question yu mu posé, ay laaj yoo xam ni am na yu ci Zuleyxa tontu, waaye am na yoo xam jaaxal na ko. Ne ko yow sama maa ngi jéggalu.
هذا أمون الذي كان يكلم الناس.
Kii mooy Amun mi wax ak nit ñi? Est-ce que Amun na doon wax ak nit ñi? Mu ne ah, déggoo ko woon.
بلى سمعت.
Waaw, dégg naa kay.
ولكن كيف يتكلم الصخر الأصم؟
Waaye nan ay aw xeer nan lay waxe?
آمون ليس صخرا.
Amun du xeer de.
بل هو روح تجسمت وتقمصت هذا الشكل.
Benn ruux la boo xam ni dafa jëmmu rek, jëmm joo xam ni jëmm ji ngay gis, waaye ruux gaa nga ca biir. Kon moom du xeer.
أرجو المعذرة.
Maa ngi jéggalu.
آمون إله مقتدر وغني عن الأشياء.
Yàlla Amun Yàlla ju mag la. Yàlla ju mag la, bu man la.
لكنني اليوم رأيته فقيرا إلى الكثير من الأشياء.
Waaye man damaa gis ne lu bëri daf ko soxla moom.
إنه يحتاج إلى أن ينام وإلى من يغسله ويلبسه ويزينه.
Daa laaj nelaw. Daa laaj ku koy sang, di ko solal ay yére, di ko taararal.
إنه عاجز عن الحركة إلا بمعونة من الكهنة.
Mënta yëngatu, daa lot.
عاجز عن أن يحمي نفسه من السرقة.
Mënta aar boppam, ndax sàcc yi mën nañ ko sàcc.
لا يقدر على شيء بمفرده.
Moom mënalu boppam dara.
يحتاج إلى المكان والزوجة والأولاد وأشياء كثيرة.
Dafa laaj place, laaj soxna, laaj mbir yu bëree bëri.
تقصد أن آمون أشد فقرا منا؟
Da ngaa bëgg a wax ni moo ñu gën a soxla, dafa ñàkk.
نحن قادرين على أن نسير ونلبس ونتزين ونغتسل بأنفسنا.
Comme ni ñun ni ñuy doxee, solal suñu bopp yére, defal suñu bopp lépp. Ne ah non, bu dul loolu kon lu am luy sa xalaat yow?
ما رأيك؟
Ah, ñëw na ci.
أحسست بالعجز أمامه.
Nee na ko tey damaa yëg ak yonjax sama kanam ak Yusuf.
ظاهر الأمر أنه مجرد ولد.
Waaye kii du xale kese waay.
لكن الكثير من أسئلته قد أعيتني فعجزت عن الإجابة عليها.
Bari na laaj yu ma laaj yoo xam ni sonal na ma lool, laaj yu bëri.
معظم الإجابات لم تكن مقنعة لي.
Mënuma ko woon a Ndaxte mënuma ko woon a tontu tontu bu ko convaincre, bu ko maanaam bu tax mu nangu.
هذا الولد حاذق.
Xale bu ñaw la daal, wax dëgg.
لا تقلقي.
Bul jaaxle sama bor, sama soxna.
سأصحب يوزرسيف معي إلى المعبد وأعلمه كل شيء بنفسي.
Danaa ko yóbbu ca église ba xamal ko lu bëree bëri, ndax day doog a ñëw, yu bëri xamu ko, naa ko xamal.
Gis nga kon Zuleyxa ba mu fa jógee li mu wax jëkkër ji.
اسمع ما سأقوله لك.
Man naa déglu li ma lay wax.
لقد جعل الشك يساورني حول ربوبية
Sikki sàkk daal mi ngi ñëw sama bopp bi. Surtout jaamu gi ñuy jaamu amoon man daal vraiment jaaxal na ma. Waaw, ree na ko nag ndaxte moom gëmul yàlla yi.
لقد أصبح الصياد طريدة طريدته.
Ah, rëbbkat bi li muy rëbb mi ngi koy bëgg a jàpp de.
ألم يحن وقت الطعام؟
Xanaa heure lekk jotul?
أتضور جوعا بحيث أستطيع أن أبتلع بقرة بمفردي.
Xiif naa xiif goo xam ni man ndong mën naa lekk am aw nag man mën naa ko lekk ba mu jeex. Gis nga Yusuf léegi programme lekk bépp moom lañ ko jox.
الطعام جاهز يا علي المقام.
Ah, xéewal gi de lekk gi pare na, yow kilifa gi mën ngeen a jàll si ngeen xéewlu. Ndeysaan mbokk yi, gis ngeen Yusuf jóge na ca église ba ànd ak Zuleyxa, waaye la fa Zuleyxa dégg lépp ci laaj yu ko Yusuf laaj ci wàllu la nga xam ni ëlëm na ko ci aw xeer nan lañ koy jaamoo di ko defar lépp ca soxla ca mu soxlaal ca daanaka mu néewle, loolu nett na ko jëkkër yi. Gis ngeen góor gi liggéeyam bi pare na foofu mooy baytul ahzan, noonu la ko tuddee. Daa dem fa nga xam ne fa lañ jaarale woon Yusuf bañ koy yóbbu ba ko mag yooyu yóbbu, mu tabax fa ab néeg ni léegi fa la dëkk ba kere Yusuf di del si waat di ko fa fekk. Liggéey ba nag la ca gën a yéeme mooy kenn jàppale wu ko ci, parce que dafa wax bu ko kenn jàppale, dafa mere njaboot gi moo tax. Gis nga Seydina Yaqub mi ngi noonu, yéen ñu déglu xale yi nag, laa bi mi ngi ci kanam.
انتهى أبونا من بناء بيت أحزان.
Suñ bàyyi pare na ca liggéey ba de, baytul ahzan pare na ci de.
ولم يسمح لنا بأن نعاينه.
Mayuñu sax ñu dimbali ko ci liggéey bi, ca ñun ñoo ko daan jàppale ci bépp liggéey. Gis ngeen mbokk yi, yoon wi la ñu jëloon ba ñu yóbbu Yusuf. Bàyyi ja dem ba ca wet ga mu tabax fa am nekk ni moom fa la dëkk léegi, dëkkatul ci kër gi, bàyyi na njaboot gi des mu wéete foofu ak yàlla xaar fa Yusuf ba mu ñëw. Waaye gis ngeen Benyamin a ngi noonu, xale la.
هذا هو بيت أحزان.
Fii mooy bay këru ñu jàq ñi.
سأمضي داخل هذا الكوخ ما بقي من أيام حياتي،
Dinaa des ci biir li des ci sama dund yëpp fa lay des, fa lay féete.
وسوف أذرف الدمع على فراق يوسف.
Dinaa tuur ay deret rongooñ, ay rongooñ ci sama tàqalikoog Yusuf.
سوف أبقى أرمق هذه الطريق منتظرا عودته
Maa ngi toog ci yoon wi di ko xaar ba kere muy del si waat. Bay booy,
أبي، هل حقا تظن أن أخي يوسف سيرجع إلينا ذات يوم؟
est-ce que dëgg yaakaar nga ne Yusuf Yusuf dana ñëwaat bis ci bis yi?
لا ريب في ذلك.
Sikk sàkk amul ci loolu, gëm naa loolu man.
يتوجب علينا أن نبقى متأهبين ليوم عودته.
War nañoo xaar préparé benn bis bi Yusuf di ñëwaat.
ألن تنسى يوسف يا نبي الله؟
Ay waay sama sëriñ, te nga fàtte Yusuf yow yonent bi.
وكيف لي أن أنساه؟
Nan laa koy fàtte?
لو أنه كان ميتا أو قتيلا لقعدت في عزائه وانتهى الأمر.
Bu fekkoon dafa dee wala ñu rey ko sax, mbir mu jeex, kon man ma man koo fàtte.
أما الآن فلست أعلم بأي حال
Waaye man damaa xamul dëgg daan ci lan la nekk.
لا أنفك أسأل نفسي عما يفعله في ساعة.
Li ko dal man loolu laa bëgg a laaj ko.
أي بلاء نزل به؟
Ban musiba moo wàcc sama kaw?
هل وقع أسيرا بين أيدي قطاع الطرق أم اختطفه المخازون واسترقوه؟
Ndaxte est-ce que mujjewul ci loxoy agresseurs yi?
هل أجبروه على العبودية؟
Est-ce que delloowuñ ko def ko ab jaam?
جائع هو أم شبعان؟
Est-ce que daa xiif wala daa mar?
أم مكتس هو أم عريان؟
Ndax mi ngi solo wala ndax yaramu neen la def?
هون عليك يا نبي الله.
Dalalal sa xel yow de yonent yàlla, dalal.
لماذا تعذب نفسك إلى هذا
Lan moo tax ngay mbugal sa bopp ci lii?
الحزن على موت الأحبة ينقضي لأجل.
Non.
أما ألم الفراق والهجر فمخلد.
Tàqalikoo moom manees na ko muñ, waaye tàqalikoo goo xam dootu xamoo ka nga tàqalikool fu mu nekk.
مع ذلك سأستعين بالصبر وسوف أفني أيام الفراق والهجر على أمل الوصال.
Waaye li fi des mooy ma dëgg dimbali ko muñ. Waaye tamit ak samay bis yi nga xam ni tàqalikoo na ak sama ba gàdday na ma moom sama doom dem, danaa des ci kii ba. Mbokk yi, góor gaa ngay dugg. Allahu akbar. Mbokk yi, góor ga dugg na, fatu na ca néegam ba nag. Xalawaat yi mu war a def, jaamu yi mu war a jaamu yàlla, ñaanam yi mu war a ñaan, nee na li des ci dundam yëpp foofu lay des di xaar Yusuf dellusiwaat, ndaxte suñ borom xamal na ko ni Yusuf deewul. Waaye la ko metti mooy xamul ci lan la doomam nekk, ndax dee, ndax jaam lañ ko def, ndax lan lañ ko def. Waaye mbokk yi, buur baa ngi noonu di génn.
العربة جاهزة.
Nee na Nee na ndax saret bi préparé na, saret bi pare na, ndax dafa bëgg a ànd ak Yusuf.
نعم.
هل أنت مصر على أن تصحبه
Ndax kontaan nga ci ànd ak Yusuf?
أجل.
Waaw, kontaan naa de.
لقد سمع أمن حوتب أشياء سأخذه إلى أمن حوتب والمعبد على السواء.
Amin Xawtib am na yum dégg ay mbir. Dama ko bëgg a yóbbu ci Amin Xawtib, mooy buuru mag bi, mu waxtaan ak moom.
أعتقد أن هذا لا يجدي.
Loolu de daanaka du jëriñ dara.
لا تظن أنه مجرد ولد.
Non, moom xale la. Yooyu amul solo.
إنه ليس كالأشجار المعمرة.
Nee na bokkut ak garab yi de.
لا زال فتيا ومرنا ويسعنا أن نقاوم اعوجاجه.
Xale bu muus la, xale bu ñuy waajal préparé la.
متى ما كلمته سيتعرف إلى عظمة عقائد أهل مصر وقداستها.
Saa yu ma waxtaanee ak moom dana xam màggaayu pas-pas yi nga xam ne moom la waa dëkk bi gëm. Yusuf ay noonu préparé nañ ko, mu war a ànd ak nag.
فتانا يوزرسيف هل أصبح جاهزا؟
Ndax Yusuf si pare na?
على أتم الجهوزية لألتزم أوامر عالي المقام.
Waaw, ni ngeen ma préparé Préparé naa ba pare, noppi naa, yéen laay xaar yow kilifa gi. Léegi nag gis nga beneen tourisme bu mu war a def, Mooy war a génn nag, comme que demoon na ci église ba bii paa day dem ca kilifa ga.
يوزرسيف، العربة خطيرة جدا، اعتني بنفسك جيدا.
Nee na sareet yi dafa garaaw nag, sareet yi nag dafa dangereux.
بالتأكيد يا سيدة.
لن يصيبه مكروه، لا تقلقي أبدا.
Da nga moytoo gaañu. Mu ne ko bu ko dara du ko dal, na sa xel dal.
سأحرص على إجلاسه إلى جواري داخل العربة.
Dinaa ko teg ci sama wet ba du daanu.
أنت أيضا اعتني بنفسك.
Yow tamit sëriñ bi na nga bàyyi xel sa bopp nag, ndaxte fasu naaru góor yi dañoo gaaw lool, te sareet bi gis nga ni niñ ko taxawalee, boo ko bàyyul xel rek mën naa daanu, ndax moom miinul sareet, xamul sareet. Kon nanga ko wattuwaale. Yusufa ngi noonu léegi mi ñu koy yóbbu ci ki nga xam ni mooy Amin Xawtib Athani, ca mooy ñaareelu Amin Xawtib. Xam ngeen ni Égypte ci seeni buur dafa am ay tur yu ñu leen di jox: Amin Xawtib awwal, Amin Xawtib thani, Amin Xawtib athalis, ba mu jeex. Bi nga xamee ni jamono Yusuf passé nañ, léegi nag ñu ñëw ci jamonoy faraayna yi. Bi ñëwee, bi yent Yàlla Moussa ñëwee, ñuy wax Firawna. Noonu la demee. Yaakaar naa bu ngeen jàngee ci alxuraan da ngeen ko gis.
جنود أمون حفنة من المتغطرسين ومثيري المتاعب والطامحين إلى السلطة.
Nee na amun nag buur yi nga xamee ni mooy
هذه المخازن تابعة لمعبد الإله أمون.
nee na lii yëpp nag Yàlla amun lañ ko fi bàyyil.
كل عام يحفظ القسم الأكبر من غلات بلاد مصر داخل هذه المخازن.
Ay magasin la moo ko moom. At mu jot danañ leen génneel seen wàll ci mbay mi, ñu defal leen ko fii, ñoom ñoo koy dundee.
كأنما هؤلاء الكهنة لا يشبعون.
Daa mel ni daal kii ñoom duñu xiif, duñu suur. Ñoom labbe yi duñu suur, lekk rek la ñuy def. Mi ngi koy présenté dëkk bi nag, di ko wan dëkk bi.
ذاك البستان لأمون، والنسوة هن زوجاته في الظاهر.
Fii ay tool la, amun moo ko moom, moom Yàlla ji. Soxna yi ay soxnaam lañ.
سبق لي أن رأيت المزارع التابعة لآمون قرب نهر النيل.
Man gisoon naa tool yi nga xam ak niil bi yëpp.
أما تلك البهائم التي سمنت فسوف تملأ ذات يوم بطون الكهنة.
Mu ni xar yi nga xam dafa duuf dana feesal biiru yi nga xam ne ñooy labbe yi.
بهذا الوصف لن يسمح الكهنة أن يهدد أحد مصالحهم أو يعرضها لخطر الزوال.
Kon kay ñoom kay bu teraanga bi ñu am kay waruñoo tooñ kenn, waruñoo def kenn dara.
وأي عقيدة ستؤمن منافعهم ومصالحهم غير عقيدة آمون.
Ndaxte lépp loo xam ne seen intérêt la, mën nañ leen ko bàyyee ca bàyyi leen nag li nga xam ne mooy pas-pasu amun bi, kuy gëm nga gëm. Waaye nag ñu fexe ba comme que teraanga yëpp defal nañ leen ko ca ñoom labbe yi ñoo koy mujjee. Wax dëgg Yàlla mën nañoo bañ a tooñ kenn, kon seen xel war naa dal, ñu respecté seen église rek, bàyyi nañ ak seen jàmm nag, ñu am seen liberté.
هذه طريقة أخرى من طرق الحفاظ على أتباع آمون.
Yoon wi beneen yoon la. Ñu topp amun ñoom.
إنهم يطوعون كل فريق بحيلة، فالخلق بعضهم عبد للجاه وبعضهم عبد للمال وبعضهم عبد لقمة العيش.
Nee na ko nee na ko ñenn ñi dañuy jaamu dañuy jaamu alal, ñenn ñi di jaamu lekk, ñenn ñi di jaamu daraja.
كثير من أهل مصر قد عرفوا الكهنة على حقيقتهم ولم ينخدعوا بهم.
Nee na gis nga seen fuqale fii nga koy xamee, lekk rek lañ fi nekkee.
السيدة زليخة تظن أن جناب الحاكم بوتيفار يريد أن يعلمني عقيدة أهل مصر ويعرفني إلى عظمتها
Zuleyxa moom daa yaakaar ni Côte d'Ivoire daf maa bëgg a xamal pas-pas waa dëkk bi ak màggaayam ak
على العكس،
وقيمها، ولكن
seen teddanga. Loolu la yaakaar moom Zuleyxa.
بل أنا أريد أن أريك
Déedéet, man bëgguma loolu. Man li ma bëgg dama laa bëgg a wan rek seenu dof gi ñu dof, seen pas-pas yi nga xam ni ngëm gi ñu gëm tegul fenn, loolu laa la bëgg a wan.
تفاهة عقائد أهل مصر والقبائح التي تنطوي عليها.
Waaye man xam naa li nga gëm yow Yusuf. Gis nga labbe yaa ngi noonu, ñoo nekk ci restaurant bi.
ها هنا قصر أمن حوتب الثالث الحاكم الأكبر لبلاد مصر.
Lii mooy palais Amin Xawtib Asalis nga xam ne mooy gouverneur bu mag bi nga xam ne moo yor Égypte. Fii mooy palais. Gis nga gaa yi ngi dugal seen ñii ñan la?
من هم هؤلاء؟ لا يبدو لي أنهم من المصريين.
Ñii xanaa bokkuñu ci dëkk bi Misra de.
هؤلاء جميعهم هم رسل وسفراء الدول الأجنبية، وقد حضروا إلى مصر ليسددوا الخراج السنوي.
Ñii ay ndaw lañ yoo xam ne ak ay ambassade yoo xam ne dañ leen di yónni pour ñu indi li nga xam ne mooy seeni impôt yi nga xam ne at mu jot dañ koy indi.
وما هو الخراج؟
Lan mooy impôt? Xaraaj mooy lan?
يتوجب على الدول الواقعة تحت سلطان حكومة مصر أن تخرج كل سنة قسما من إنتاجها ومدخراتها لتدفعه إلينا.
Réew yi nga xam ne dañoo kawe, nga xam ne dañoo yilif yeneen réew, dañoo war a génne yi nga xamee ni mooy seeni impôt, seeni mbay la ca jóge ak yooyu, indi ko ci dëkk bi.
وفي المقابل نتعهد بأن نذود عنهم إذا ما تعرضوا للهجوم.
Bu ko defee moo tax ñu mën leen a aar, état bu mag bi mën leen a aar ndax bu ñu leen di song.
ألا يسعكم أن تدافعوا عنهم بلا استيفاء الخراج؟
Xanaa mun xanaa mun leen a xanaa mun leen a aar ca ñu bañ a joxe dara.
لولا هذه الضرائب والخراج لما أمكن حكومة مصر أن تسير شؤونها.
Nee na ko yooyu ñuy joxe nag mooy tax nag mu mën a gérer li nga xam ni ci la réew mi doxe, doxalin réew mi.
علينا أن نكون شاكرين لهؤلاء.
Waaw, ndax mu mën a dalal seen xel, ndaxte loolu mooy tax keesu état bi, mooy tax keesu état bi duun. Waaye mbokk yi, xool leen, xool leen kii Gis ngeen waa église bi, gis ngeen tooñ yi tooñ nit ñi di dal ci seen kaw, di leen jaay doole.
هؤلاء المتوحشون جنود معبد الإله أمون.
Mu ne ñi ay ay jikko yi bàyyi may lañ yor.
انتظر هنا، سأرجع فورا.
Maa ngi ñëwaat léegi, départal yow ma dabi leen.
انطلق.
Ñii il faut ma lijjanti seen mbir. Te gis ngeen bi ñu ñëw léegi li ko Yusuf waxoon, nee na ko teranga yëpp ñu leen joxal, ñoom war nañoo dalal seen xel bañ a tooñ kenn. Waaye gis nga ànd ak li ñu leen jox ci teranga, ñoom waa église bi muy labbe yi tooñ rek ak duma waat. Ñëw leen.
توقف.
Nee na ko taxaw, taxawal, taxawal.
توقف. توقف.
Taxawal.
اذهب من هذه الناحية، سوف أسد عليهم الطريق. هيا انطلق.
Demal jaaral côté bii ma baare leen, ma dogale leen ba ñu mën ba duñ mën a jàll. Gis nga de mbokk yi, gis nga duma rek ak nit tooñ nit ñi rek ak li ñu leen jox lépp ci wàllu alal ak ay tool ak ay jur yoo xam ne ñoom ñoo ko moom, waaye teewul dañuy tooñ rek. Ah, dogale nañ leen de.
عالي المقام، لما سددت الطريق؟
Kilifa gi, lan moo tax nga nga arrêté nga taxaw ci yoon bi?
مرهم أن يعيدوا فتحها.
La moo tax nga may baare? Ah, ñu koy duma de. Nag jaasi yee génn, ñu xool ko man.
إذا أثرتم الشغب والمتاعب داخل المدينة مرة أخرى فسيعاتبكم سيفي بدل لساني.
Bu ngeen moytul tooñ ngeen tooñ nit ñi ak dal seen kaw rek, danaa leen mbugal sama jaasi yi daal leen di caw.
هذه آخر كلمة.
Benn baat bi loolu laa tey laa la koy mujjee wax, du mën a ko nag.
وإياكم أن تعودوا.
May moytu leen cee dellu nag. Bu mu amati.
معبد آمون
Église Amun du sàggane lii nga def de.
قل لألخماه عني إن عليه أن يكبح جماح عسكر الإله أمون وأن يروضهم، وإلا فسوف تناله مني شدة عظمي.
Demal Alexmaaw nee ko na leen yar. Sinon danañ gis sama doole, danañ gis sama taraay. Naa dal seen kaw cay. Doon jaay doole gis na ko ko man.
هيا انطلق. كان لابد لي من تأديب عسكر المعبد الوقحين.
Mënuñoo bañ a yar ñi nga xam ne ñooy soldaar yi.
لقد تمادوا كثيرا في الوقاحة.
Soldaar yi faw ñu yar leen ndaxte dañu ëppal.
هل يسعني أن أصير ضاربا بالسيف محترفا مثلك؟
Ndeke est-ce que man mën naa jàng xeex ci jaaseeg yooyu préparé?
لم لا؟ إذا كنت ترغب في ذلك فما عليك إلا أن تتمرن عند رودامون فنون القتال.
Ko waaw, dañ la war a préparé ci lépp loo xam dafa jëm ci wàllu xeeti xeex rek, war nañ la cee waajal. Ah, ak nañ nag ca Amin Xawtib Athalis, kilifa gu mag kilifa gi nga xam ne mooy Potifar mi ngi bëgg a tudd si ci yàlla ji ñuy wax Amin Xawtib Athalis, parce que ñoom buur bi yàlla lañ koy woowee.
عالي المقام بوتيفار يطلب الإذن للحضور بين يدي الإله أمنحوتب الثالث.
Nee nañ moom mooy yàlla ji, ñaareelu yàlla bi. Mook moom yàlla la, jabaram yàlla la, Amun yàlla la. Kii mooy Amin Xawtib Athalis, mooy gouverneur bu mag bi, moo jiite réew mi yépp nag, mooy kilifa gu mag gi. Ndaxte dañuy am ñaari kilifa, kilifa diina ak kilifa gi nga xam ne mooy kilifa ak diin, mooy nguur gi. Moom mi nag Potifar moo topp ci ki nga xam ne mooy ci wàllu armée, moo topp ci ki nga xam ne mooy gouverneur bi. Ah, gis ngeen Yusuf de mbokk yi xamul fii ndaxte mi ngi fi doog a dugg te daf ko yéem jéem jaaxal ko lool. Waaye ñu xool ndax moom dana sujjoot sëgg taxaw, kii sëgg moomu taxaw rek.
فليحيا الحاكم المطلق لبلاد مصر وأهلها الإله وابن الآلهة عالي المقام أمن حوتب.
Kilifa gi ki nga xam ne mooy jiite Misra ci di ko atte Yàlla ju mag ji Amin Xawtib, ñu ngi lay nuyu di la ñaan nga dund ak jàmm.
ولتحيا أنت أيضا أيها الحاكم الجدير عالي المقام بوتيفار.
Te tamit Yàlla nga dund yow mi nga xam ni yaay Potifar, dundal ak jàmm.
بوتيفار.
Potifar.
نعم يا مولاي.
Am kilifa gi.
هل قمت مؤخرا بزيارة المشغل الخاص بالآلهة؟
Xanaa da ngaa jóg spécial pour ziyaare ji bërëb bi?
ما خلا عالي المقام أمن حوتب لا يسمح لأحد من الخلق بالدخول إلى مشغل الآلهة.
Amin Xawtib ku dul moom warta dugg ci mbiru Yàlla yi.
بدا لي أن الآلهة قد شمرت عن سواعدها وباشرت بنفسها تكوين هذا الولد لتهديه إليك.
Yàlla yi moom sojjoon nañ, sonn nañ, waaye xale bi nga ànd ak yow kii moom ban jiw la?
من حبة الدر هذه؟
Kii ban façon jiw la?
إنه مساعدي ومرافقي.
Kii moo may dimbali, mooy ànd ak man.
اشتريته مؤخرا.
Dama koo jënd bu yàggul.
هل قلت مرافق؟
Ndax wax nga ndax loolu am na?
بوتيفار.
Potifar.
هل عدت صبيا في زمرة الأولاد أم تراه ولدا يجاري الأكابر؟
xanaa da nga delluwaat nekk xale wala yow xale moo lay diriger léegi?
ظاهره ولد لكنه كبير.
Xale bi li ngay gis ni biti gi xale la, waaye biir gi moom mag la.
ثاقب الرأي وعالم.
أي عالم هذا الذي لم يتعلم بعد أن ينحني احتراما وتعظيما لآلهة مصر؟
Borom xam-xam la. Ban borom xam-xam mooy ñëw bañ maa jootal, bañ maa màggal, nga naan borom xam-xam la? Nu mu ko nekkee?
لم تتح له الفرصة للتعلم يا عالي المقام.
Amul woon temps pour mën a jàng yi yu waa dëkk bi xam yooyu, moo tax xamu ko, nga baal ma.
أرجوك أصفح عني.
أيها الصغير، هلا قلت لي ما اسمك؟
Xale bi. Wax ma sa tur.
يوسف يا عالي المقام.
Yusuf laa tudd yow kilifa gi.
لكن سادة القصر ينادونني يوزرسيف بلسان أهل مصر.
Waaye kilifa yi ci waa pale bi ñoo may tuddee Yuzarsif, nga xam ne mooy làmmeñu waa dëkk bi.
إن يوسف هو اسم عبراني يا عالي المقام، وهو يعني الحزين.
Yusuf buñ ko waxee turu ibrani la yow kilifa gi, turu ibrani mooy ku am njàqare. Loolu lay firi, Yusuf mooy ku am njàqare.
بعدا للحزن عن هذا الوجه الحسن.
Ñun Yàlla Yàlla musal ci njàqare, nañu sori.
يوزرسيف اسم يليق بهذا الغلام أكثر.
يوزرسيف. Xale bi daal tur wi rek la mën a am, waaye war na am beneen tur bu dul bii nag. Njaboot gaa ngay ñëw nag. Waaye ñu xool xale bi, mi ngi xool mbokkam mi. Bàyyi ko fi. Xale bi moom xool na Yusuf, waaye gis na Yusuf su jootalu ko.
حسنا يا يوزرسيف.
Jërëjëf Yusuf.
بوتيفار يزعم أنك ثاقب الرأي.
Potifar daa yaakaar ne yow amoo xalaat.
قل لي،
Wax ma.
كيف ترى جلال وعظمة مصر؟
Nan ngay gisee màggat ak màggaayu Misra, réew mi ni màgg, noo gisee?
التباهي بالفضائل في محضر الأكابر مذموم لمجافاة الأدب، ولكنني سأقول نزولا عند رغبة الملك.
Kilifa yi nga xam ni ñi nga xamee ñoo fi nekk ci wàllu teggin. Dinaa leen wax waxu wàcce sama bopp nag ci, waaye nag ci ni nga ko bëggee rek naa la wax sama xalaat moom.
إن جلال وعظمة بلاد مصر تبعث على الحيرة.
Màggaayu réew dafay topp dafay day continuer jëm ci li nga xam ne mooy njàqare.
إنها تذكرني بالشم من الجبال الراسية وبالأطواد العظيمة.
Waaye tamit mi ngi mel ni montagne boo xam ne poson daf ci jóge di wàcc, ñëpp jommi nañ.
لكنني أعتقد أن هضبة يكثر فوقها العشب خير من جبل عال وأجرد من نبات الأرض لتأكله الأبواع.
Waaye jàpp naa ni ñax moo xam ne dafa sax ci suuf moo gën lu nekk ca kaw ca amul njariñ. Ah, mi ngi leen di cax de, dégguñu ko de. Allahu akbar.
أحقا ترى سطوة مصر وعظمتها بمنزلة الشم من الجبال الراسية؟
Ndax da ngaa gis màggaayu Misra mu mel ni poson bu jógee ci kaw di wàcc, comme ni nga ko déggee rek.
كما قلت أيها الموقر، ولكن ما أجمل أن تسخر السطوة لإغاثة البؤساء من
Waaye dara gën a rafet nga tàggat li nga xamee ne ñi nga xam ne amuñu doole, amuñu kàttan, nga taxaw leen.
أحسنت. أحسنت يا يوزرسيف.
Li nga wax rafet na de.
لقد برهنت على أن ادعاء الحاكم بوتيفار لم يكن واهيا.
Joxe nga ay ay preuve yu leer ci li nga xam ne moom la Ah, li nga wax li rafetal nga, dëggal nga la nga xam ne moom la Potifar waxoon ci wax ni sa biti xale la waaye sa biir mag la, ndaxte cax yi nga joxe cax yu am doole la.
أحسنت.
Léegi lan la koy bëgg a jox? Daa mel ni dégg na lu ko convaincre, lu dal xelam. Léegi nag, ah, gis ngeen de takkaay loolu takkaayu jamaa la bu rafet boo xam ne daawul génn. Kon bu génne ñu war koo joxe cadeau rek, mooy buur bi daa dégg lu ko yéem, jox na ko doom ja pour mu jox ko ko. Ah, mbokk yi, ñu bàyyi xel xale bi tamit jàkkaarloo Yusuf ci kanam, danañ ko xam. Mooy doomu buur bi. Solo na ko ba pare sujootal ko. Yaay jaa ngay bëgg a jóg, gis ngeen ko. Waaye Yusuf moom sëggul sax. Ah, yaay ji jommi na de.
هذا الخضوع لا يليق بخليفة الملك.
Li toroxlu gii ngay def waroo ko def de.
من لديه دماء الآلهة لا ينحني أمام عبيده.
Koo xam ne dafa am deretu Yàlla warta sëgg, warta sëggal nit.
ما حصل خارج عن إرادتي.
Ne ko li ma def moom sama bëgg-bëgg rek la.
لقد أثار استحساني على حين غرة.
Ba ma gisee xale bi daal daf maa yéem, moo tax ma kontaan ci moom, moo tax ma def loolu. Dégg li ko yaay ji wax, ku am boo xam ne deretu Yàlla dafa nekk ci warul sujootal kenn.
هل قصدنا الحاكم بوتيفار خصيصا كي يعرفنا إلى مساعده الجديد؟
Ndaxte Potifar dafa bëgg a wax ni yow benn borom xam-xam nga bu ñu ñëw di ñu amal xam-xam.
كلا سيدي ومولاي، حضرت بين يديك شاكيا إليك استبداد وتوحش عسكر معبد الإله آمون.
Ne ko déedéet. Dama ko andi rek pour sant la ak waaye tamit wax la li xew, li nga xam ne moom la waa église bi def.
صار دأبهم كل يوم أن يثيروا الجلب والشغب في المعابد
Jamono ju nekk ñi ngi tooñ waa dëkk bi, di leen duma, di leen néewal doole. Ñoom te tooñ kenn tooñu leen.
من غير أن يكترثوا لأحد أو أن يلتزموا بقانون أو ميثاق.
Lépp luy xam ne mooy tëralin wu dëkk yi la, ñoom ñu ngi koy violé, ñoom ñi ngi wàcc yoon.
لقد تمادى جنود المعبد في طغيانهم، وأخشى ما أخشاه أن يعمدوا إلى الانقلاب على حكومة مصر إذا لم يتم التصدي لهم.
Te ragal naa lu bari nag, ragal naa nag waa dëkk bi wëlbati ko dal seen kaw.
لكن التصدي لأمون وكهنة المعبد كفر محض.
Nee na ko nee na ko di jéem a dal ci kaw Yàlla yi, loolu ak weddi la.
الكهنة وآمون ليسوا في كفة واحدة.
Nee na ko ñoom nekkuñuy benn ndab.
بالتزامنا بتعاليم الإله آمون علينا أن نقسو في قمع مثيري القلاقل من الكهنة المستبدين.
Xamle li nga xam ne mooy Yàlla yi Amun dañ caa war a yem rek, waaye ñoo xam ne dañuy jalgati di def loo xam du yoon, loolu wóor am.
لكنني لا أرغب بأن أستعجل المواجهة.
Ñi il faut ma jaamaarloog ñoom, faaw dinaa def lu mu gën a gaaw ma jaamaarloog ñoom. Ndax tooñ ba dinaa préparation pour mën a jaamaarloog ñoom.
أنا أعد العدة لمواجهتهم وأنت عليك أن تداريهم حتى يحين الوقت المناسب ونستقر جميعا على الرأي الصواب.
Kon yow na nga préparé te nga déglu ma nag ba waxtu wa jot, ba ñëpp xam ne bañ dëppoo ci benn xalaat, ñeet seenu may ni ma leen di songe.
لذلك علينا أن ننتظر.
Waaye nañu xaar ndànk rek. Soxna si àndu ca, ndaxte moom dafa gëm église bi, dafa gëm labbe yi. Kon ñaara taxoon Potifar ñëw, mooy présenté ko Yusuf, waaye tamit boole ko ci tooñ gi nga xam ni moom la waa église bi di tooñ waa dëkk bi. Te nee na ko ba moytul waa ba dëkk bi bu ñu wëlbatikoo danañu fayu fayu goo xam ni dana yàq ormay réew mi, dana yàq ormay dëkk bi, ndaxte ñoom commencé nañ ko yàq. Kon nañu moytu loolu. Waaye ñu déglu leen ndeysaan.
يحق لك أن تزهو بنفسك، فلم يسبق لي أن رأيت ولدا بجمالك.
Na nga préparé sa bopp, ndaxte man xale bu mel nii musuma koo gis.
أشكرك كثيرا، وأنا لم أرى أسخى منك في هذه البلاد.
Man tamit ku baaxee ni yow, ku tabee ni yow, musuma koo gis. Yow tamit gis nga buur bi tàgg na Yusuf, waaye Yusuf delloo na ko teraanga ja. Nee na ko na nga bàyyi xel sa bopp yow xale bi, ndaxte xale bu taaroon yow musuma ko gis. Mu ne ko waaye tamit man ku tabee ni yow musuma kaa gis.
تنتظرنا معركة حامية،
Nee na ko am na guerre bu ñuy préparé, guerre am na guerre bu ñuy xaar, waajal ko nag.
فتهيأوا لها.
Yow nga xam ne yaay Hunifar, kii mooy Hunifar, mooy chef d'état-major bi, moo jiite armée bi nga xam ni moom la Potifar yor.
على ملأ من الناس وأمام أنظار الجميع راح يضربني بالسوط على رأسي ووجهي،
Gis nga kilifa yi de ne mi ngi boole ci nee na waa ji daf ma doon dóor ci kanamu nit ñi.
لو كنت أنا مكان بوتيفار لقتلت قائد جند عديم الجدوى على شاكلته.
Ma ne bu ma nekkoon place Potifar dama lay rey, dama lay rey.
لكن بوتيفار غدر بي واستغل غفلتي.
Daf maa dóor, daf maa toroxal ci kanamu nit ñi, ma doon toroxal, da doon boole ci ndeysaan.
لو كنت أعلم ما الذي ينويه
Boo xamoon li ma yéene
لما أمهلته طرفة عين.
kon duma xaar dara dara.
إنه أحقر من أن يجرؤ على التصدي لي وجها لوجه.
لا تتكلم مثل الأسد أمام بيت سيده، لكنك لست سوى ثعلب أمام بوتيفار.
Dama xeeb sax jàkkaarloog moom kanam ak kanam. Nee na ko noppil ngay mel, bul mel ni yow ngay ab yaa ngi mel ni njàppaan rek boo xam ne da ngay wax ak kanamu gaynde rek.
كف عن ادعاء النبوات وقل لي كيف نصنع.
Waxal sa caaxaan yi teg ko ca nga wax li nga war a li ñu war a def.
أنا لست سوى كلب ينبح أمام باب دارك وتسألني المشورة، وما أدراني كيف نصنع معه سيدي.
Nee na ko daal dañoo war a diisoo. Léegi nan laa war a def moom laa lay laaj, parce que du may mëduma ak ni ma xeebloo ci kanam nit ñi ba pare ni dana dal suñ kaw.
لا ريب عندي أبدا أن بوتيفار وسيده يكنان العداء لآلهتنا ولا سيما الإله آمون،
Na nga xam ni Potifar ak kilifaam gi ñi ngi commencé tasaare ak noonoo ci Yàlla yi, rawatina Yàlla yi amun, ñi ngi noonoo ak moom.
لكنني لا أعرف ماذا عساي أصنع
Man nag léegi nag lan laa war a def?
لا أرى أن الأمر يحتاج إلى تفكير، علينا أن نعاقبهما وبقسوة أيضا.
Laajul xalaat, dañoo war a dal seen kaw xeex ak ñoom. Affaire amul xalaat.
ومن الذي يستطيع معاقبتهما، أنت أم عديمو الجدوى من جنوده؟
Kan moo mën a xeex ak ñoom? Kan moo ko mën a duma yow? Wala ku amul njariñ ñu mel ni yow da ngaa mën a xeex ak ñoom?
لو كان عندي وفرة من الرجال والجنود لطهرت مدينة طيبة من دنس أمنحوتب.
Su ma amoon ay góor Yàlla ak ay armée, kon danaa setal dëkk bi ci ñu mel noonu.
لو كنت حقا من أهل الوغى لبرهنت على ذلك اليوم.
Nee na ko boo ko mënoon def nga ko tey, kon boo ko mënoon da nga koy def. Lu tax ñu duma la?
بوتيفار وسيده أمن حوتب
Potifar kilifaam gi Amin Xawtib, ñoom ñaar ñoom ñi dañoo am doole ca dañuy song.
في ذروة القوة والاقتدار، وليس معلوما
Waaye nag xawma ni
أن يكون النصر حليفنا إذا ما استعرت نار الحرب بين المعبد والبلاط.
damaa yaakaar ngañe pour ñu gañe nag, bu fekkee jaamarloo ak ñoom yaakaaruma ni danañ gañe nag ñun.
لذا أرى من الأجدى أن نعمد إلى مداراتهم حتى تحين الفرصة الملائمة للاقتصاص منهم.
Kon li ñuy def mooy dañoo war a seet ñi leen wër ba seet ba ñu seet ban ba heure bi jot ak ban ñu am benn fursa, mooy temps boo xam ni danañu mën a seet nu ñu jaamaarloo ak ñoom. Waaye nag du xeex ci jaasi, xeexum xel ak xalaat, ndaxte ñoom dañoo am doole te ñu ëpp doole.
Kon gis ngeen pare nañ, Yusuf ma nga ànd ak kii nag di dellu ngir ñaari objectif yi ñu demee woon, mooy Potifar présenté Yusuf ci may ki Amin Xawtib, waaye tamit wax ko li nga xam ni waa église bi ñu ngi koy commencé def, muy labbe yi ci tooñ ak jalgati. Waaye gis ngeen Amin Xawtib, ndigal ba mu ko jox mooy na préparer guerre, parce que ñooñu il faut ñu dal seen kaw.
رودامون.
Rodamun.
نعم سيدي.
إنه غلام فطن وموهوب.
Kii xale bu am xel la. Xale bu bu am ëllëg la.
أرني ماذا ستفعل.
Dina dama bëgg mu nekk ku am doole, nekk jàmbar, nekk soldat.
أريده أن يصبح قويا وشجاعا.
ماذا يتوجب علي أن
Lan laa war a def kon?
الحاكم بوتيفار يريد منك أن تعلم يوزرسيف فنون القتال بأكمله.
بوتيفار dafa bëgg nga xamal Yuzarsif façon xeex yi.
علمه كيف يقاتل بالسيف ويطعن بالرمح ويمتطي الخيل أيضا.
Xamal ko nu ñuy jàngale nan la ñuy nan la ñuy war a fas, nan la ñuy sànni xeex, nan la ñuy door a jaar.
وكن على يقين أنه لن يبدد جهودك.
Nga nga ci def lépp loo mën nag pour mu man ko.
سأبذل قصارى جهدي في تعليمه جميع فنون القتال.
Mu ne lépp lu ma man dinaa ko def, façon xeex yëpp danaa ko jàngal, maanaam xeeti xeex yi cay.
لا تقلق بشأن ذلك.
Kon gis nga Yusuf beneen yéega ngoog.
تعال معي.
Ñëwal ànd ak man. Léegi nag tàggat gi lañ koy defal.
إلي بسيف التدريب.
Andi leen ma jaasi bi ñuy entraîné, bi ñuy tàggatoo. Dafa am jaasi yoo xam pour tàggatu la, mooy jaasi yooyu nga xam ni bant lañ ko defaree. Mooy jaasi.
ولكن هل هذا سيف؟
Li li jaasi la.
إنه سيف للفتيان.
Nee na lii jaasi xale yi la.
فالذي يطمح إلى أن يحمل سيفا من حديد عليه في البداية أن يعتاد السيوف الخشبية.
Ki nga xam ne mënta gàddu weñ, moom buy tàmbali lii lañ koy jox, muy bant bi ci lay tàmbalee jàng xeex.
جاهز؟
Ku mënagul boo ko joxee weñ rek mu gaañ boppam.
دافع عن نفسك.
Aaral sa bopp nag. Ah, rafet na de, ni nga def baax na.
أحسنت. يتوجب عليك أن تمنعني من أن أصيب بعض بدنك بسيفي.
Da ngay fexe ba bu duma la laal. Fexeel ba duma la laal man. Ah, gars yi tàccu nañ ko ndaxte mi ngi préparel.
استعد.
Ah, moytul, moytul, boobu jàll na de.
لو كان سيفا حقيقيا لفريتك فريا.
Bu doon jaasi dëggantaan la dinaa la daggate.
أنت أضربني الآن.
Man léegi door ma man.
أنا أطعنك بالسيف.
Ma door la jaasi.
أجل، اطعن بقوة.
Defal li ngay def na ànd ak doole, aywa.
سوف تتألم جدا وقلبي لا يطاوعني.
Kon day metti. Sama xol mayuma loolu.
افعل مثل ما أقول لك.
Defal li ma la wax.
تحرك.
Yëngatul.
لا بأس، سأفعل ما تريد.
Garaawul. Danaa def li nga bëgg. Ah, Zuleyxa ma nga ne la mbokk yi di seetaan.
هيا قف، هيا هيا.
Jugal taxawal, jugal taxaw.
أحسنت.
Rafetal nga. Kalima maa ñëw na, mooy bras droit Zuleyxa, mooy taxaw ci wetam.
حضر الحاكم بوتيفار.
Kilifa gi Potifar mi ngi bëgg a dugg si ci. Ndeysaan, gis nga moom ci wàllu yëglu, même bu dee sa borom kër la day yëglu bala muy dugg si. Kon xale yi war nañ leen a yar ci loolu. Booy dugg néeg wala booy dugg sa kër nga yëglu, même bu dee sa néegu papa la wala sa néegu yaay.
يحيى سيدي ومولاي عالي المقام بوتيفار.
Kilifa gi, sama kilifa gi.
فلتحيا سيدتي رائعة الجمال زليخة.
Potifar na dund. Sama soxna tamit borom taar bi na daal di dund moom tamit.
ماذا تفعلين هنا؟
Looy def fii?
أراقب يوزرسيف وهو يبارز
Damay xool Yuzarsif ni muy entraîné ci jaasi.
كيف كانت رحلتكم إلى المدينة وتجوالكم؟
Waa seen tukki ba nu mu demee? Nan ngeen demee ca tukki ba?
علينا أن نعده حتى يشتد عوده ويصير مقاتلا.
Dañ ko war a préparer bu baax a baax ba mu dëgër dëgër. Xale bii, xale mbir a ngi ci moom.
اليوم بدا لي أن الخوف قد انتابه ونحن نسوق العرب جنود آمون.
Ba ñuy dawal sareet ak yooyu ba dal ba dajeeg ki ña ci église ba, xeex na ñoom, jaamaarloo na ak ñoom ndax dañ doon jaay doole.
أجل، كان لابد من تأديب
Ñooñu dañ leen war a yar. Amul moom ci boppam lañu yar ak taalibe bi.
وبعدها ذهبت ويوزرسيف إلى قصر الملك أمن
Bi ma paree, bi ma jógee foofu nag ci waajooju ma doon jaamaar lool, dem naa ànd ak moom ca pale ba.
لقد رفع يوزرسيف رأسي أمامه.
Wallaay yëkkati na ma Yuzarsif, yëkkati na ma yëkkati bu kawe.
إنه لا يجارى في الحنكة والذكاء.
Waaye xel mi foo ko natt rek romb na ko.
لقد استحسن الملك إجاباته البديعة
Waaye tamit buur bi rafetlu na tontu yi nga xam ne tontu na ko moom Yusuf, yi mu ko laaj yëpp tontu na ko.
عمد أمن حوتب إلى سلسلة من اللؤلؤ
Amin Xawtib nag léegi jël na li ñuy wax or daal di ko koy jox.
أما أمن حوتب الصغير لم يتمالك نفسه وانحنى أمام يوزرسيف وهو يقلده السلسلة.
Amin Xawtib mu ndaw ma tamit moom dafa sujjootal sax Yusuf daal di koy solal li nga xam ne mooy or bi. Mun ko déedéet, loolu mënta nekk.
هذا مستحيل.
Waaye loolu mënta nekk, waaye loolu mënta nekk.
وذهل جميع من حضر ذلك المجلس تماما وحاولوا أن يمنعوا أمن حوتب الصغير.
Ne ko loolu jommal na ña fa teewoon ñëpp, jaaxal na leen. Dañu ba Amin Xawtib mu ndaw bi sax doon nañ ko bëgg a tere.
قلت لك إننا سوف ننتفع إذا ما اتخذناه ولدا.
Waaye xale bii daal mujj na daal xam ni kii moom ay mbir yu bëri ngi ci moom.
لا يراودني الشك في أنه سيسود الحكماء ويبذهم جميعا.
Sikki sàkk amul ni xale bi dana dem ba jiite kilifa yi.
وهذا ما آمله أنا أيضا.
Loolu mooy sama yéene, loolu laa bëgg. Kii daal dama bëgg ëllëg mu nekk kilifa gu mag a mag. Ah, mbégte duggaat na Potifar, waaye dugg na sëriñ soxnaam sii di Zulayqa. Kon loolu mooy alxalqa الثالثة عشرة.